Bi mooy fi mu nekk ak ni mu fa nekke.
Fee stade bi nekk.
Waaw.
Jam ñaajo.
Jam ñaajo ci kaw autoroute à péage bi.
Waaw.
Autoroute boo xam ne nit ñi da nga leen ne bu ngeen bëggee tukki mu gaaw, ñëw leen ngeen fay 1000 francs, ngeen fay 2000, ngeen fay 400 pour yoon wii mooy yoon wu gaaw yi ngeen mën a jaar pour dem dox seeni soxla ñëw.
Waaw.
Ñu dagg suñ 1000 francs di dem ñëw fekk nga organiser sa match football ci kaw fi ñu war a jaar. Loolu defe naa ne ki ko def vision bu sori amu ko te it amul xam-xam.
Waaw.
Ndax Aéroportu Léopold Sédar Senghor bii nekkoon fii, ku nekk gis na jafe-jafe yi mu doon indil tukkikat yi saa bu fa làmb amaan wala football.
Ki def loolu.
Ñu toxal aéroport bi, jël problème bi amoon ci aéroport bi toxalaat ko mu dem toppiwaat aéroport bi. Loolu la Macky Sall def.
Dafa toxal problème.
Waaw, parce que yow boo xoolee démb keroog bi ñuy def immigration bi, 15 heures bu la fekkee ci kaw péage bi amoo foo mën a jaar ba 18 heures du la fekk àggagoo Tëngéej. Maanaam loo daan daw ci espace 20 minutes di nga ko daw ci espace 2 heures de temps ba 3 heures de temps.
Ndax xew-xew ba.
Ndax xew-xew bi. Kon loolu te match Sénégal moo gën a rëy fuuf immigration boobu.
Waaw.
Youssou Ndour keroog bi mu fay def grand balam boobu.
Waaw.
Am na ñu dagg ticket nekk ci kaw péage bi, embouteillage bi téye leen ba Youssou Ndour way ba ñibbi, mënuñoo yegg fa ñuy wayee. Waaw, kon ñooñu bu match Sénégal amee, fan lañ jëm? Loolu benn problème la. Kon ñàkk vision rek mooy nga dem ba fekk taatu péage bi nga xamante ne mooy xolum Dakar, boo ko tëjee tëj nga Dakar.
Waaw.
Nga dem jël ab stade teg ko fa naan fa ngay football. Loolu saa bu match amee tëj nga Dakar, saa bu match amee kenn dootu tukki, malade yi problème yëpp ay am.
Waaw.
Kon loolu rek ak ñàkk xam-xam gu wér këng la.
Waaw.
Loolu rek tax na stade bi mu daan may soof man. Ñaareel bi ci des mooy ni mu fa nekkee. Ku nekk xam na ne foofu noonu université Ahmadou Makhtar Mbow fa la nekk.
Université Amadou Ahmad.
Université Ahmadou Makhtar Mbow dañoo defoon ci maquette bi ne dañuy def fii université bi fi mu jàkkaar lool, ñu def fi logement étudiants yi. Ba defar ba joxoon ko Ablaye Sylla.
Waaw.
Ablaye Sylla lañ ko joxoon. Ecotra.
Waaw.
Ba mu defaroon maquette, après ñu jël ko jox ko Turquie yi ba Turquie yi tàmbali ko.
Waaw.
Ba Turquie yi tàmbali woon di tabax. Ak benn tour boo xamante ne mooy étage bi gën a gudd ci Sénégal.
Waaw.
Ba defoon fa maquette ba wane woon ni mu war a mel yëpp, ñu xëy suba daani lépp andi fa stade. Léegi logement yi nga waxoon ne da nga koy def foofu mu jàkkaarloog université bi, léegi après fan nga koy def ak yan norme nga def ak milliards yi nga joxoon Turquie yi bañ tàmbali nga yàq lépp, léegi après yooyu yëpp pertement la te doo xam lu ci xew parce que ñun dañuy lëjal rek di dem.
Waaw. Dañuy lëjal di dem.
Bi ci des mooy maanaam stade bi dafa sori.
Stade bi.
Stade bu sori.
Waaw.
Gis nañ ñu dund ko ca stade Brésil bi mu amoon 2014 bi mu organisé coupe du monde, xaw ma Amazon lañ koy waxati xaw ma.
Dafa sori lan?
Yàqu na, dafa sori woon dëkk ba.
Dëkk ba.
Stade boobu yàqu na, kenn mënatu fa football. Boo demee stade Gabon bi ñu defoon coupe d'Afrique, stade bu sori bi ñu amoon mooy bi gënoon a baax.
Waaw.
Yàqu na parce que dafa sori dëkk ba. Te bépp stade boo mën a gis bu amul ay activité, ñi fay dem, nit ñi di fa dem di def ay activité rek day yàqu. Su dee entretien bi moom, man gisuma Sénégal luñ mën a entretien. Ay autoroute à péage bi biñ waxee ne nañ ko jox Sénégalais yi ñu koy yoral seen bopp, defe naa ne xaw ma Mimi Touré laa te xaw ma kenn ci ñoom nee woon na Sénégalais yi dafa am problème mu entretien.
Waaw.
Defe naa ne nag comme ñoom ci seen bopp xam nañu ñun dañoo am problème mu entretien, kon yaakaaruma ñu entretien stade bii. Surtout entretien boo xam ne maanaam 10 mois yoo ko entretien 10 millions la, 20 mois 20 millions, 30 mois 30 millions, 40 mois 40 millions.
Mois bu Ah eh.
40 milliards laa wax. Maanaam 10 mois 10 milliards, 20 mois 20 milliards, 50 mois 50 milliards, maanaam noonu la ñuy entretien stade Te stade bi lu dul match Sénégal, maanaam stade bi njëg xaalis bi ko war a entretien, stade bi mënu koo génne.
Kon weer wu nekk. Stade mënu koo génne.
Mënut a génnee lu koy entretien moom. Maanaam bu ñu ne woon na stade bi di entretien boppam, maanaam mënu koo génne. Arena Tour bii nekk foofu ñi fay basketé.
Waaw.
Defe naa ne man benn match basket laa fa mës a gis. Championnat Sénégal commencé woon nañ fa mais dafa sori. Amuñu amoon ay problème mu passe, léegi ñu ngi ci Maris Ndiaye gu bon gii. Parce que moo leen gënal fee, dafa àlle, dafa sori.
Waaw.
Léegi dèjà ab Galo Ba dégg naa ko mu ne bañ tabaxee stade bi ba léegi 25 millions lañ ci mas a am.
25
Ci xaalis mooy bi fa Youssou Ndour di tëgg moo fa mës a dugal 25 millions. Après ëf.
Amatul dara.
Centre Abdou Diouf bañ ko fa defee rek léegi benn activité laa fa mas a gis.
Muy ban?
Muy bis bañ ko tijjee di ko inauguré. Boobaak léegi dañ koo tëj. Man damaa xamul ba xam dañ ko war a àll ñiy sàmm xar yeeg yooyu ñu def fa seen laadum yi wala dara. Man jam ñaajo moom balaa moo pare yàlla bu mu ñu rey laay wax rek.
Jam ñaajo.
Jam ñaajo. Waaw, maanaam luñ baaxle rek yóbbu ko fa te doo gis ku jëm jam ñaajo. Waaw.
Pourtant Waly nee na ko jam ñaajo lañ lay xaar.
Waaw, jam ñaajo boo ko fa xaaret bu ñëwee dalay romb dem Thiès.
Ak Ak yan kii.
Léegi nag yooyu moom ci stade bi, jëmmi stade bi moom man yooyu laa ci kii. Léegi nag jëmmi tuddee gi moom.
Tuddee Ablaye Wade, macha Allah, sukran.
Ay laaj ci man.
Ah.
Mooy benn.
Waaw.
Lu tax Macky Sall keroog jeudi bii ci heure bii bi ma toogee fii.
Waaw.
Moom ci boppam.
Waaw.
Ak ñi ko wër ñëpp xamuñu woon ne dañuy tuddee Ablaye Wade stade.
Déet.
Waaw.
Lu tax nga wax loolu,
keroog jeudi amul kenn ci ñoom kum fanaan sa bopp. Def na conseil des ministres ba pare tudd ko fa.
Tudd ko.
Te liy norme yi mooy da ko waroon a jaarale conseil des ministres. Kon nekkul woon ci boppam. Lan la dégg ci Ablaye Wade wala lan la dégg ci yaramu Ablaye Wade bay njëkkante di ko tuddee stade, lu mu doon? Xaw ma nag. Wala boog daa am lu mu bëgg ci Karim Wade, jàpp ne bu defee lii tijji buntu neexal pour andi ko mu wettali si Ousmane Sonko ci bala ci kii bi, xaw ma. Wala boog élection législative municipale yi ñu jëm.
Législative
yi ñu jëm. Manko mooy waa PDS lañ am ci ay voix. Daa calcul ne bu ñëwee ci moom mu baax mu tijji bunt. Wala boog Ousmane Sonko ma tijji ay ma def ay rii ca Casamance. Mel ne ku ci am succès. Moom moo tax mu daw moom itam laxasu ci Ablaye Wade ne naa ko naa tudd man tamit Ablaye Wade pour am succès. Xaw ma. Waaye daal xam naa ne lu mën a xew mooy parax paraxee na ko te waaju ko.
Waaju.
Parce que ba ñuy tabax.
Waaw.
Mii sa Pape Bouba Diop, boo demee fekk fa luy firndeel ne tudde nañ ko Pape Bouba Diop.
Waaw, dëgg la.
Waaye Ablaye Wade moom bañ nañ ko ba seenu tableau lañ andi, mooy tableau boo xam ne comme tableau yi bàmmeel yooyu ici reposé la xaw ma. Mooy ah waaw, boo demee ay Yoff bàmmeel tableau yooyu ñuy bind di ci bind ici reposé diw.
Waaw.
Tableau bu mel noonu lañ defar teg teg. Demal stade Demba Diop, ba boo ñëwee boo xoolee rek gis Demba Diop.
Waaw.
Demal stade Lat Dior, boo xoolee rek gis Lat Dior.
Waaw.
Demal stade Ablaye Wade, fooy gis Ablaye Wade?
Waaw, liggéeyaale.
Ba pare dafa mel ne da ko tudde ba pare iñaane ko ko.
Alda.
Bi mu xëyee di remercier Sénégalais yi, bi muy def Twitter.
Waaw.
Dana maa ngi leen di gërëm ci ñëw gi ngeen ñëwoon ci stade du Sénégal.
Stade du Sénégal.
Waaw, moom la bind ci Twitter moom Macky Sall. Bi muy nuyoo loolu la wax, maanaam moom Macky Sall moom. Maanaam man xam nga dafa am lu arab ba waxoon mooy.
Waaw.
Li ñu teree dem mooy.
Waaw.
Dañoo jël suñuy fas yi war a raw ci course bi.
Waaw.
Yóbbu leen ca tool ya ñuy bay.
Waaw.
Mbaam yi war a bay tool yi ñu yóbbu leen ca course ba ñuy njëkkante. Mbaam yi duñ raw, fas yi duñ bay mbay mu baax.
Waaw waaw.
Man looloo ñu dal.
Waaw, loolu
Man damaa gëm ne ku yor ma waat ku am ko mel ne Lamine Diack ci réew mii.
Waaw.
Mu faatu bu yàggut. Ak fi mu yegg ci sport. Nga ba ko fa. Am ko mel ne Mawade Wade. Am ko mel ne Pape Diouf bu kii. Am Pape Bouba Diop, am Bokande.
Waaw.
Maanaam yor sab stade bëgg koo ko tudde romb leen fi.
Waaw.
Dem ca Ablaye Wade mooy jël nga mbaam yi di leen kursuloo. Dégg nga, mënoon na ko tudde Lamine Diack parce que Amadou Makhtar Mbow.
Waaw.
Bañ koy tudde ab université lañ ko tudde, mu dellu ci xam-xam.
Waaw.
Iba Der Thiam. Bañ koy tudde professeur université la woon, ñu tudde ko université, mu dellu ci xam-xam. Abdou Diouf centre conférence, mu dellu ci xam-xam. Babacar Touré maison de presse. Mu dellu ci xam, mu dellu ci lim doon liggéeyee muy presse. Cheikh Anta Diop université. Ablaye Wade du football kat, du entraîneur, du coach, du dara, nga dem jëlub stade di ko ko tuddee. Mënoon naa ñàkk parce que Ablaye Wade am na leneen lu mu gënoon a mérito ci réew mi lu dul tuddee stade. Am na ñu ma dégg ñuy def ay fausse information naan dañ ko bëggoon a tuddee aéroport Diass mu bañ. Loolu amul.
Waaw.
Loolu journaliste yi koy wax rek dem, mooy ñi nga xam ne moom fu ñu toll. Fu ñu peinture Ablaye Wade taasal ko la ñuy wër.
Waaw.
Ablaye Wade dafa tabax ab université, ab aéroport am ba pare.
Waaw.
Tudde ko Blaise Diagne.
Waaw.
Daal di dem, Macky Sall ñëw peinture aéroport bi rek, daan na léegi dañuy changé tur bi tudde ko diw. Ablaye Wade ne ko boo ko dindee ma plainte la.
Waaw.
Parce que mënumaa jur sama doom jël samam xar tudd ko ba noppi.
Waaw.
Dem tukki, xale bi sëq nga wat ko rek ne da nga koy tuddaat.
Waaw.
Loolu bàyyi ba am fulla du ko nangu.
Waaw, dëgg la.
Macky Sall li mu bëggoon a def da doon récupérer aéroport bi. Mais bu ñu nangu woon mu wutal ko tur rek, cela veut dire que kon dugg na ci moom. Ablaye Wade nag loolu la ko doon bañal. Moo tax nanguwul mu dindi tur wi mu fi bàyyi woon. Léegi ba àddunay tukki moom aéroport Blaise Diagne Ablaye Wade ko ko tuddee. Loolu lay doon. Mais musta bañ loolu. Léegi nag tudde gii ñu ko ko tuddee.
Waaw.
Macky Ablaye Wade moom lenn laa la mën a wax fii ma toog, bu fi kaamil nekkoon ma dóor ci sama loxo. Yëgul ne ab stade daa am Sénégal bañ ko doon tudd.
Yëgul.
Loolu moom ñeme naa ko waat man.
Mayoro bind na.
Mayoro day yooru rek waaye yebut dara, li muy wax dara dara leeru ci.
Mayoro.
Mayoro day yooru rek. Ablaye Wade après Masaalikul Jinaan ak léegi lu la waaye wax ne moo ko wax ci politique. Baa moo ko wax ci lii, waxu la dëgg.
Pourtant ñii waxoon naa leen fi ne leen lettre Mayoro doyuma de.
Lu wér laa lay wax. Mën nañoo ñëw nag di ko waxal waaye Ablaye Wade du wax dara.
Waxut.
Dama ne la billaahi lazi Ablaye Wade yëgut ne ab stade daa amoon Sénégal bañ koy tijji. Ablaye Wade xam na ko, Macky Sall xam na ko, Mayoro moo ma di wax xam na ko. Dara gënta gis nga, dara gënta ñaaw ci àdduna nga tuddee nit dara. Sëñ Sidi Moxtaar boo ko masaan indil biteel bii di ko ko jox dalay sant ba nga rus. Soo ko waxee mu ne la teraanga ku ko xeeb rek da nga ko nut a fay. Ablaye Wade bu ñu ko doon tuddee lu mu nangu.
Am na doom, am na jabar, am na ay nit ñu mën a def délégation ñu ñëw.
Dëgg la.
Macky Sall sax dafa am gêne. Booy xool ba muy présenté délégation yi, tuddul waa PDS. Ba ñuy wax seeni wax, joxuñu benn micro wala benn wàccuwaay waa PDS. Xatoo Ablaye Wade sax ñëwu fa. Lenn la fa def mooy tudd ko fa, nit ñi yuuxu, xol bi jalu. Parce que nag danaa la wax dara, réew mii ñëpp a bëgg Ablaye Wade ba mu des Macky Sall. Menn moom moo fi am noonam.
Déet, lu tax nga wax loolu?
Ci lu wër ab Macky Sall bu dee dafa defee ne jël ab stade tudde ko Ablaye Wade rek, léegi jeex na, wàccoo na ak moom. Déedéet. Ablaye Wade mooy nit koo xam ne maanaam mook Macky Sall dinañ dee ñun ñi ñëpp junniy at. Suñuy sët di ko nettali.
Ablaye rek Macky Sall.
Ñun liñ xamoon mooy alxuraan da nekk ndax lu baax lu baax du ko fay. Ablaye Wade, lu Macky Sall baax la ci àdduna, Ablaye Wade ko ko defal.
Dëgg la.
Ablaye Wade, lu ko naqari ci àdduna, Macky Sall ko ko teg.
Déet.
Maanaam lu safaanoo noonu moom, kenn mënu ci am beneen exemple. Koo xam ne lu mu baax la yow, loo bon le mooma. Macky Sall. Ablaye Wade dem na ba Fatick, dal seen kër. Dem seeti yaayam. Lu ne defal na ko. Lu Macky Sall mas a falu ci àdduna wala fu ñu ko mas a xam rek mooma. Macky Sall bi mu toogee ci nguur gi, lim njëkk a def mooy romb permanence su PDS, seen oto yi bari lool. Mu ne ñii ah comme kuy conseil des ministres. Ñoom xam nga dañoo mel ne lu gën a bari doole daal, nit ñi gën a leen a bëgg. Mu ne waaye nag defal ndànk rek, naan nangam taan seen ndey. Tàmbalin di tere nit ñi Ablaye Wade. Loolu kenn ñemewu ko weddi, di tere nit ñi Ablaye Wade.
Tere nit ñi Ablaye
Fada woo Ousmane Ngom woo Farba Ngom, Farba Senghor woo, maanaam nu mu tuddati, ñoom Toussaint Manga, Aïdara Sylla, ku dem ci Ablaye Wade, Macky Sall dina nangu sa xaalis. Baa mu tëj la, baa mu nangu sa passeport, dootoo mën a tukki. Dem ba yegg ci ñoom Aïda, ñu bëree bëree bëri xam ne daal dem ci Ablaye Wade nekkatu seen jàmm. Ay Pape Diop ak ñëpp daw baax. Ay Aïda Ndiongue yi nga xam ne ay fidèle lañ ci Ablaye Wade, ñu ne mu ne leen bàyyi leen ko, ñu lànk. Gis nga Aïda Ndiongue, tëj gi ñu ko doon tëj yëpp, dem gi mu doon dem ci Ablaye Wade la. Ku mel ne ay am Aline Badara Cissé dafa bëgg Ablaye Wade. Su waa ji daan def, da ko naan sawaay li ngay def rafetut. Pour mu am pour mu mën a gën a song Ablaye Wade, képp ku naan ko lii baaxut da lay dàq. Loolu mooy premier problème bi ko jaxase woon ak Aline Badara Cissé. Pour mu mën a nekk à l'aise. Bi mu demee ba Ablaye Wade toog, kum ne ana diw, ñu ne ko ma ngi ca kaso ba. Amina Ngiraan, ñu ne ma ngi ca kaso ba. Toussaint Manga ma ngi ca kaso ba. Amadou Sall ma ngi ca kaso ba. Aïdara Sylla, ñu ne ma ngi ca kaso ba. Comme laaj, ñu ne tëj nañ ko. Kan la? Macky Sall. Jóge ca Ablaye Wade deseetut nit, dese ak njabootam. Mu tàmbali jël presse bi sëq jàll ci singili singileeg yaay ja, dañoo sàcc, détourné xaalisu hôpital, dañoo détourné xaalisu feesman bi, nangam nangam, jël Karim Wade dóor ci kaso bi. Mag mu jur doom ba doom ji toll ci te war laa taxaw, nga jël dugal ci kaso. Ñu ne léegi Ablaye Wade amatul ay xarit, amatul ay doom. Mu songo alal ji, dem ba fekk propre këram goo xam ne Ablaye Wade ko moomal boppam. Ba mu koy jënd pour bu màggatee dëkk fa la woon, mu ñëw nangu kër gi. Récupérer kër gi ne moo nangam ak nangam. Dem ba àgg ci fay ay journaliste, ñu naan Ablaye Wade bi muy génne ci palais bi dafaa sàcc ay fauteuil, dafaa sàcc ay moquette, dafaa sàcc ay cadre yi photo, caraxi duus sax xam naa ne bind nañ ko ci ne sàcc na ko ca palais ba. Lépp Ablaye Macky Sall la. Dégg nga? Loolu nekkut lu nit ñi di xëy xëy fàtte ko. Dégg nga? Di ko juger Karim, juger Karim Wade. Ablaye Wade am 90 ans, nekk ci mbedd yi di mars, muy jël ay grenade lacrymogène di ko dóor ba cëg.
Bëccëg ndar.
Ñëpp fekke ko. Li may wax kenn soosu ko, mi ngi nii ci internet bi. Noonu la demee woon. Bi mu demee ba xam ne réew mépp dañoo bëgg Ablaye Wade ba mu des moom, muy camoufler. Te boo seetloo keroog bi mu nee Ablaye Wade stade bi riir, xol bi dafa jóg. Waaw oui, ah insisté wu ci. Maa bëggoon xoola bu ne Aliou Cissé el teg tago, gars yi ne da ciy jaaraat, parce que loolu da koy neex. Mais bu ne Ablaye Wade, ñu ne oh, mu ne nii. Parce que bëggul ko tudd Ablaye Wade. Oui, loolu la yàlla def. Mais gis nga Macky Sall, problème mu Ablaye Wade da koy topp ba keroog muy dugg bàmmeel.
Problème Ablaye Wade.
Waaw oui, problème mu pétrole bi da koy topp ba muy dugg bàmmeel.
Pétrole.
Problème mu Adji Sarr ak Sonko da koy topp ba muy dugg bàmmeel.
Ah bon?
Parce que da cee demee bakkanam.
Bakkan.
Waaw, mënatu koo defar, da koo yàq ba mu yàqu. Diggante Macky Sall ak Ablaye Wade dootul rafet. Ñii fi nekk di coow ñëpp, ay Mayoro Faye yi, billaahi wallaahi tallaahi, xamaluñ Ablaye Wade dara. Ñooy wax, ñoom ñooy Ablaye Wade, ñooy bind, ñooy tontu, ñooy wuy ji, ñooy ñëw, dañuy soob. Man am na baat bu ma la waxoon keroog ca Législatif, neewoon naa la fii kan mooy waxal Ablaye Wade ci place am di négocier naan dugg nañoo génn nañ.
Ñooy bind, ñooy tontu.
Nga ne ma Ablaye, est-ce que du Ablaye Wade? Ma ne la Ablaye Wade bokkatul.
Bokkatul.
Loolooy li wér. Waaw, lu waay tudd Ablaye Day yooro waaye Mooy moo kaar bu yooroo yam.
Kon Mayoro day yooru. Waaye yebul. Waaw kay, ndeysaan, Mayoro yooru.
Kab kaar bu taxawee taxaw yebul dara, day yoor.
Wallaay.